Benn si njàngalem Serigne Touba Xaadimu Rasuul, ndax bari na, ñu bàyyi la nga nuyoo ñi nga xam ne ñoom ñooy téléspectateurs yi ba pare.
Waaw, salaamaaleykum mbokki Walfadjri, ñoo ngi leen di nuyu bu baax te di leen ziyaare, di ñaan suñu borom ni ñu ko baaxoo waxee rek mu jubal suñu xel ak suñu làmmiñ ba lépp luñ fi wax dëppoog lu mu gërëm, te it nekk loo xam ne day nekk njariñ ci ñun ñu koy wax ak yéen ñi jàkkaarloog ñun di ñu seetaan. Ñu ngi nuyu nag mbooleem ñi nekk ci plateau bi.
Tey jii bu ñu waxee njàngalem Serigne Touba, ndax bari na ay xasida yoo xam te ni bind na ko ak yu bari yoo xam te ni jàngale la bu mu fësal daal di ko jox taalibe yi. Tey jii ban nga ñu si indil boo xam te ni mën nañ si gën a jëriñu?
Macha Allah, waaw, loolu moom dinañ sawar lool ci dëkkal leen ci benn benn boo xam ne li tax sax ñu tànn ko mooy dañoo jàpp ne képp kuy jullit, waxuñ sax koo xam ne dafay woote wu murit ne taalibe Sëñ Tuubaa la, waaye képp kuy jullit, képp kuy doomu aadama te bàyyi ko xel sa diiru dund, am nañ yaakaar ne dina la jariñ àddina, dina la jariñ àllaaxira. Sëriñ Tuubaa dafa wax ne mbooleem li ñuy jàng ci téere yi daje na ci worma. Sëñ bi daal di ciy teg ne worma nag ñett la: worma sa digg ak sa borom, worma sa digg ak sa bopp, ak worma sa digg ak say morom. Sëñ Tuubaa daal di wax ne worma sa digg ak sa borom mooy lum la digal nga def, lum la tere nga bàyyi, lum dogal mu neex la. Ba ca des mooy worma sa digg ak sa bopp. Sëñ Tuubaa dafa wax ne mooy lépp loo xam ne bañ nga ñu di la ko nettali, boo wéetee bu ko def, boo wéetalu bu ko def, bu wéttali ko bu ko def. Waaw, loo xam ne boo wéetee def ko ñu nettali la ko du la neex ndax jubut, dëppawul ak lu Yàlla digle, sëñ bi nee na na nga fexe ba bu ko jege. Loo xam ne itam boo wéetalikoo def ko buñ ko nettalee du la neex ndax jubut, jaaduwul, loolu itam sëñ bi nee na bu ko def. La ca des nag mooy war ma sa digg ak say morom. Sëñ Tuubaa daal di leeral ne mooy lépp loo xam ne bañ nga yow ku la ko def, nga bañ koo def kenn, te ku la ko def nga jéggal ko. Su ko defee nag ñett yi boo ko càmbaree dafay nekk loo xam ne ku ko bàyyi xel sa diiru dund da ngay am tawféex àddina, am tawféex àllaaxira.
Bi si gën a am solo mooy bi nga mujjee sax wax mu tombe ak jamono. Ndax gis nañu ni tey jii bari na loolu nit ñi lu ñuy jël lu bon di ko teg si deru seen moroom. Du ñu xaar sax ñu def leen. Ñoom ñooy jóg daal di ko def, yàq der yi. Gis nañ réseaux sociaux yi ñu mel jamono ji, yàq der yi, rawatina ñi nga xam te ni ñoom ñooy sëriñ yi. Tey jii njàngat boobu dañ koo xamul wala tey jii fan lañ si toll ci càmbar li ba mu mën a tey jii buñ ko indee rek ñu si bëri mën a fàttaliku wax jooju nga xam te ni sëñ bi wax na ko.
Xam nga nit moom li koy dimbali mooy xam-xam. Te dañ toll ci jamono boo xam ne dañ ginnaawal xam-xam yiy defar pas-pas ak xam-xam yiy defar jikko. Xam-xam yi nga xam ne rek mooy doxal jamono ci wàllu xaalis ak ci wàllu colka, ci wàllu tabax, ci wàllu mécanique, moo xam lu mën a doon, ñu ngi koy saytu di ko jéem a xam. Waaye xam-xam yi nga xam ne mooy defar suñu jikko ba dañuy seexlu lu bon buñ wéete ak buñ wéttalikoo, yooyu moom nit ñi dañ koy ginnaawal lool. Te xam-xam lay wax dafa lëkkaloog diine. Diine bu ko nit ki amee mooy tax jikko mën a mel ni mu war a mel. Fi ne boo nee jullit laa sax te bu wax lu dul dëgg jotee nga wax ko, bu def lu dul dëgg jotee nga def ko, kooku suñ jullite dañuy jàpp ne rafetul.
Day wuyu rek ak ñaareelu kàddu bi Sëriñ Tuubaa wax ne li nga xamante ni moom ngay jombal sa bopp. Maanaam yow boo nekkee sa biir la nga xamante ni moom ngay rus a def ci sa biir kër, di nga ko rus a def ci
mbedd mi. Dëgg la. Moo tax nag kàddu gi nekk lu ama am solo. Boo seetloo lim njëkk a wax dane war ma sa digg ak sa borom.
Sa borom, waaw.
Nit képp koy rafetal sa diggante ak moom dafay fekk Yàlla bind la bind ko. Nga nekk fi mu nekk fi ngay jéem a rafetal sa diggante ak moom. Waaye bu la Yàlla bindutoon, ndax di nga rafetal jëm ci waa ji? Ndax di nga rafetal jëm ci koo xam ne da ngeen a seq liggéey wala seq am njàng wala dara? Déedéet, Yàlla da lay bind ngay nit, bind ko moom muy nit, ngeen seq àq yoo xam ne ku ne da ko war a daw ci sa morom. Àq yooyu nag buñ koy jéem a matal suñ diggante ak suñuy morom, waruñoo fàtte àq suñ diggante ak suñu borom. Te mooy fexe ba war ma jëla war sa diggante ak sa borom, nga fexe ba matal ko. Te mooy suñu borom digal la nga def, tere la nga bàyyi, mu dogal mu neex la. Te loolu buñ càmbaree dëgg-dëgg tawhiid bi nga xam ne jullit daf ko war a dund, amul luy xew ci kaw suuf te duwut na suñu borom a ko dogal. Loolu nag bu ko jullit bi xamee du ko dund, dana sabablu nag. Bu bëggee am dana sabablu ngir am, bu bëggee lekk dina sabablu ngir lekk, bu bëggee texe it dina sabablu ngir texe, donte xam na ne suñu borom moom noppi na. Moo tax boo seetloo fi jamono toll ci mbas mi nga xam ne Yàllaa ko nattoo jamono, Yàlla na Yàlla saafara bu wér a wér mbas mi te ñim dal mu saafara leen te musal ñu ci. Léegi nga dégg ñu ne 2020 boo xoolee morom yi naataangoo atam moom dana am kersa. Man maa ciy faral di teg ne waru cee am kersa, ndax lu fi xew lu mu dogal moom amul.
Amul 2020, amul lenn loo xam ne xew na fi te 2020 moo ko dogal, Yàlla suñu borom moo ko dogal. Kon dañuy nangul Yàlla ci lim dogal, waaye du tee nag ñu fàggandiku ba lépp lu ñuy musal ci jàngoro ji ci wàll yëpp, te kër docteur joxe ci ndigal ñu di ko bàyyi xel tey sàmm, te xam ne li ci xew suñu borom rek la. Ñun nit ñi ñoo waroon a tuub dellu ci Yàlla, xam ne baaxoo naa nattu jamono. Buñ demee ba jikko yi yàqu, pas-pas yi yàqu, nit ñi yàqante gi kéemaane la, liggéeyante gi kéemaane la, yéenante lu bon gi kéemaane la, siiñ la ba ñu weex te fekk ne dara ko lal kéemaan la. Loolu nag nit ki bu ko nekkewee ci kaw suuf fii lay tàmbalee yàqu dundam balaa yomal xiyaam. Kon nag nañ bàyyi xel kàddu googu, li ñu Yàlla digal nañ ci sax, li ñu Yàlla tere ñu wan ko bañ koo laal, xam ne loo bëgg-bëgg sa bopp, bëgg gi la Yàlla bëgg ko raw fuuf, te du la digal lu lay gaañ, du la tere loo xam ne sa njariñ da cee ne. Lum la aaye rek boo ko càmbaree ba ci biir sa musiba ca ne. Mu ngi noonu.
Tey jii nan lañu war a toll ci loolu nga xam ne mooy kàddu mag yooyu, ndax jamono toll na koo xam ne nit ñi soxla nañ ko, ñu leen di fàttali. Ni ko ñenn ñi di faral di jëfandikoo réseaux sociaux yi, di fësal ay kàddu yoo xamante ni jëriñu nit ñi dara. Est-ce que tey jii yéen ci seen niveau di ngeen jékki-jékki di am ay kàddu yoo xam ne da ngeen koy dugal ci réseaux sociaux yi, di ko tasaare ci WhatsApp yi, ñëpp di si mën a jëriñu, comme ça ñuy fàttali ko tamit ne lii nekk na njàngale mag ñoo xamante ni buñ si tënkoo rek yàqu-yàqu yi bari dina wàññeeku.
Wax dëgg Yàlla, xam nga damay faral di wax ne Yàlla suñu borom moo njëkk a jàngale. Lan la jàngale? Mooy keroog bi mu wàccee Alxuraan bi sallallahu alayhi wasallam, te yàgg na ko def, yonent yi fi jaaru ci bare bari wàcce na ay téere ci ñoom, te moo leen yabal. Yàlla mi yabal yonent yi moo leen boo leen demee nee leen nit ñi ma bind nii laa bëgg ñu nekk ko ci kaw suuf. Aadama feeñ, yonent yi feeñ di feeñ ba ci kër ji mujjee feeñ yonent sallallahu alayhi wasallam, te mooy suñu yonent. Ñun ay jullit lañ, suñu yonent moo gën ci yonent yi, kenn du ko naatable. Waaye léegi ñun est-ce que waruñoo gën ci xeet yi? Ah kay, ndax moo yor message bi gën a mat, wax ne bu anstu li utammima makaarima axlaaq. Yonent bi dafa wax ne Yàlla daf maa yónni ngir ma mottali jikko yu rafet yi. Léegi nag bu yonent bi ñëwee mottali jikko yu rafet yi, nga xam ne amul lenn looy càmbar yonent mu nekk loo xam ne lu woyof la wala lu doyee di la, déedéet. Jikko ji foo ko natt ci màgg te Yàllaa ko seedeel, wa innaka la xuluqin azim. Xoolal saxaaba yi nga xam ne topp nañ ko toppin wi rafet, nuñ mujj mel ci mbaax, nuñ mujj mel ci defaru. Waaye ñun ay jullit lañ, te bu sàngara duggee ci réew mi jeex, caaxaan gi, soxorante gi, iñaanante gi, loolu mooy lislaam ci boppam lañ desee càmbar, gëstu ko, fexe ba mag ñi nga xam ne mag mu mag mi nga xam ne moo sàkk mag yi mooy Yàlla. Yàlla dafa wax ci Alxuraan ne nii laa bëgg ngeen di doxale. Wax na ne sax képp ko atte woo leneen lu dul Alquranul karim, ulaayka humu zalimun ñëw na, ulaayka humul fasiqoon, ulaayka humul kaafiroon, yéeféer yaa ngoog, tooñkat yaa ngoog, saay saay yaa ngoog. Kon kay fexe ba gëstu suñ borom, gëstu lim gërëm ci ñun, loolu faratal ci bépp jullit. Te loolu bés bu ko jullit bi gëstoo ba doxalee mbiram yépp mu dëppoog Alquranul karim, mu dëppoog diine, kooku kenn du ko yedd àdd, kenn du ko yedd àllaaxira. Waaye gannaaw dañ ko desee def nag, desee gëstu nag, te ñeneen ñi ngi fi di def promotion wu leneen loo xam ne kiimaan la, te léeg-léeg day mel ni seetaan ñooñu wala tànk ñooñu seen jikko wala seen mbatit moo gën a yomb. Fi ne da ngay def sa caaxaan goo xam ne da nga koo filmer rek, boo ko jàllalee mën ngaa gis ay millions yi nit yu ko seetaan te dara dëppwu ci diine, waaye dañ kumpa ak bëgg lu bon. Waaw, moo tax léeg-léeg ñu sikki sax lii feeñ ci télé bi, fekk ne déedéet, lii feeñ ci télé bi bu fekkoon ñun ñu koy seetaan bëgguñu ko, kon ñooñu bàyyi ko, parce que ku leen seetaan lañ bëgg.
Kon loolu yëpp dafa tënku si ay jikko yu yàqu.
Xam nga nit moom daanaka jikko kese la. Waaw, koo gis ñu ne baax na, saa boo jëflanteeg moom mbaaxay feeñ. Koo gis ñu ne Yàlla na soo na ko leneen ni, saa boo jëflanteeg moom loolay feeñ. Moo tax jikko mooy lépp. Yéen saa salaam wa innaka laa xuluqin azim la ko Yàlla taggee, mooy sa jikko dañoo rafet. Dangay faral di wax ne buñ duggoon këru lislaam di nga fa fekk yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak mbaax ga, di nga fekk saxaaba ya ak seeni mbaax, mag ñu baax ñii, Serigne Touba, Seydi Hadji Malick, Seydina Limaamu, Cheikh al Islam Baye Niass, Cheikhuna Cheikh Moussa Cissé Ndiamé Daaru, ba ci mag ñu baax ñooñu nga xam ne foo tuddee seen tur ñu fetasu, ay jullit lañ.
Ay ñu ay jikko yu baax tamit.
Ak sax ay jullit lañ.
Tëggee lan la leen taggee.
Waaw, ñun ñi nga xam ne tam caaxaan yomb nañu, boo demee ci caaxaanukaay ga ñun ñoo koy feesal, ñun ñooy caaxaan, ñooy def li ñooy def laa, ñun tam ay jullit lañ. Dangay faral di wax ne ñii fan lañ jaar ak lislaam ba seexlu lu bon, ñun nag fan lañ jaarul ak lislaam ba ñemee lu bon. Loolu mat naa càmbar. Foofu nag buñ fa jaaroon rek, ñoom nuñ baaxee ñu baaxee ni, parce que Yàlla nee na lu fi jëlee indi lu mel ni moom wala lu ko gën, parce que mbaax gi du ne mag ñi rek ñooy baax, ñun dañoo war a ñëw bon. Déedéet, mag ñi daa am fu ñu tegoon seen dund, moo tax ñoom ñu baax, Yàllaa leen baaxal. Yàlla miy baaxalaate ndax daa baaxutale? Déedéet, Yàlla mi leen baaxaloon tey la ko gën a mën.
Waaw kay, mu mel ni kon lépp rek dañ ko tënk si jikko. Ñu rafetlu bu baax a baax jàngat boobu nga xam ne indi nga ko tey jii Serigne Touba, di ko ñaaxee ñi nga xam ne ñoom ñooy taalibe yi. Ñu daal di la bàyyi nga daal di tàggatoo ak askan wi ak message bi nga xam ne moom ngay mujjee.
Waaw, sant la bu baax a baax sama doomu baay Serigne Messé, maa ngi lay ziare bu baax. Ziare itam mboolem ñi nga bokkal plateau bi ci Taku Show, ñaan Yàlla barkeel barab bi, di ndokkeel tam Cheikh Niass, wax dëgg Yàlla, ndax Mën nañ ne sëñ Sidi, Yàlla na ko Yàlla yërëm te jéggal ko te gërëm liggéeyam. Daa tàmbali woon, waaye ku xool programme yi, xool plateau yi, xool liggéey bi, di nga xam ne wax dëgg Yàlla, Yàlla may na ko ndono. Waaw, Yàlla may na ko ndono. Kon yéene bi bàyyam amoon te nekk ci nii di ci bay waar, Yàlla na ko ci Yàlla defal lu kawe njortam. Su ko defee it Yàlla dimbali ñu rek, liñ ci jublu woon mooy jariñante diggante mbokk taali ak mbokki jullit. Yàlla na am njariñ ci ñun ñu koy wax ak mboolem ñu koy déglu. Waaye jamono bi ñu toll, nit war naa fexe ba sàmm boppam, fexe ba nekk jullit xàqan. Ndax dee moom loo ko daw daw daw, Yàlla nee na innal mawta allazi tafirruuna minhu fa innahu mulaaqiikum. Looy daw tey dajeek moom, da nga koy teel a waajal. Noo koy waajalee nag? Jikko ju baax, xol bu baax. Mag mu ñuy wax sëñ Bay Jaxate dafa waxoon ne defar sa xol bi ba sa xol bi leer leeree ko melax moo gën di wut néeg ak i sàkket yu fate taraj. Ña dëkke woon taaxi kaw tey jëf lu bon, ñi ngi tey ci sëg yi ñuy cawi yar, foo tollu dégg fa rek.
Jërëjëf, mu ngi noonu, ñu koy jaajëfal bu baax a baax.